يا نور الهلال، أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب.
Loolu lay jël ci 1% wala 2%, ñëw ne dimbale naa ko Afrique. Maanaam AFD, Association française de développement, noonu lay demee rek. Maanaam li ñu lay joxaat yow sa xaalis la. Maanaam ay contrôle la, ay mécanisme de contrôle la rek, parce que France tey jii, France Afrique moo ko yor. Maanaam pays France bi moo tax France di dund. France boo xoolee amuñu benn koom-koom. France du pétrole, du or, du diamant, du dara.
Kon mën nañu wax que ni ñoom ay deal la ñuy teg daal, ay deal la ñuy teg africains yi.
Non, loolu yàgg na, loolu lu jiitu nu sax suñuy dudd. Tey jii boo xoolee ku ko dénoncé ñu xeexal la. Kan ay Patrice Lumumba, Thomas Sankara, anañu? Ñu leen rey ñoom. Tey jii boo xoolee Kadhafi, Kadhafi moo fi tegoon tànk bëgg union, moo yoroon Union africaine avant mu fi génn, anamu? Dem na. Loolu lu ñu man nii maanaam dama juddu fekk ko fi, lu ñu yàgg a dénoncé la. Te ay acte duñ ko teg pour loolu dem, maanaam dañuy ñaxtu après dem toog. Sama genre day nekk ci Facebook bi, réseaux sociaux, Twitter, wax après dem. Tey jii Guy Marius Sagna, Sénégal mënoo fi compter 10 Guy Marius Sagna, Karim Xrum Xax, ñoo xam ni seen dëkk daf leen jaral dee. Jaral leen ñu bàyyi seen njaboot ci ginnaaw.
Waaw, mais finalité bi, comme par exemple ñooñu ngay jot a lim di leen kii, majeure partie da ngay gis que dañuy doon ay actionnaire, mais finalité ba gars yi dañ leen di jéem a faagagal, du faagagal sax, mais dañ leen di sonal de telle sorte que dañuy wàññi seen doole. S'il le faut, bu ñu mënul wàññi seen doole, dañuy jéem a yàq seen der, sosal leen yeneen ak yeneen, de telle sorte que tamit combat bi ñu bëgg a mener maanaam du aboutir fenn. Fenn fenn la di fenn la dul aboutir. Da nga koy xool ba léegi suñu société bu njëkk da nga daan gis que artistes yi dañ daan dénoncer di wax, mais léegi dañ leen a ñàkkal fayda, dañ leen a ñàkkal fayda de telle sorte que léegi ba si léegi côté communication bi dañ koo changé, indi humoriste. Xam nga boo maanaam dañu dem ba dañuy doy dal dëgg dëgg, dañu dem ba doy dëgg, et puis ñu jouer si mentalité sénégalais yi. Da ngay gis comme ni ma koy waxee léegi, t'es obligé bu fekkente ni woon yow artiste nga, nga doon nitu dëgg, t'es obligé pour nga percer wala leneen ak leneen, nga changer de méthode ak tactique, comprendre, pour nga mën a percer. Loolu lañ jouer si mentalité moom africain yëpp laa wax. Loolu est-ce que du tactique bu nga xam ni ñoom les occidentaux, nasaraan yeeg yooyu, est-ce que du ñoom ñoo kii plan boobu noonu?
Non, pour man loolu sax si ñun la, parce que dafa am benn théoricien bu tudd kii Aldous Huxley, dafa waxoon ni dinañ dem ba jëmmi jamono. Parce que li nga wax ni àdduna bi dafa am ay visionnaire loo xam ne ñuy dund ni bind nañ ko lu yàgg, mu ne dinañ dem ba benn jëmmi jamono. Li nga wax nii, maanaam lépp dañ koy tourner à la dérision. Maanaam tey jii du ñàkk fayda rek la ñuy teg ci au devant de la scène. Tey jii émission bi am na benn importance. Mais boo xoolee xëy na du am yenn aura yi. Tey jii soo génne woon def benn vidéo humour yu ñàkk fayda, tey jii àdduna bi dañ lay partager. Lu tax loolu? Tey jii boo xoolee Sénégal, bon, nu ñuy tuddee par exemple influenceur, ñu si am nañ, du ñëpp, am na ñoo xam ne ils sont très xam nañ li ñuy def. Si doo leen gis genre tey jii bu askan bi soxlaa ñu wax. Maanaam fi leen soxlaa duñ ko def. Parce que dafa am boo xam ne ñoom seen intérêt la ñuy préserver. Du ma leen ci blâmer, ku nekk ak sa vision àdduna. Comme li nga wax nii, maanaam yooyu la ay vidéo yu ñàkk fayda yooyu rek la ñuy prôné. Parce que ñun mentalement il faut ñu xam dëkk bi, mais dëkk boo xam ne 2% de la population ñoo fi am bac. Maanaam ñoo def ay études supérieures. Donc dina jafe ñu am yenn mentalité yi. Parce que am na loo xam ne da ngay wax ba sonn rek duñ la déglu. Tey jii sensibilisation ci Covid 19 bi, ñëpp wax nañ, def nañ ay clip, wax nañ ñu nekk nga wax yaa ngi gis ni feebar bi, mais terewul am na ñoo xamante ni affaire yi ay léeb la. Maanaam pour ñoom Maanaam sénégalais moo loo xam ne bu gisul ko si mbokkam bu si dee wala moom mu kii, du ko mën a gëm.
Mais est-ce que tamit, est-ce que du comme par exemple comme loolu ñu doon wax tamit, est-ce que parce que boo xoolee ñi ñuy wane ñëpp à bon à l'étranger lay doon, ñoom ñu ngi wane seen corps, yeneen ak yeneen. Est-ce que tamit comme ni nga koy waxee, ñu bëri nee na jarul ñu wane ko tamit, comme que tamit ñii ñi ngi laam-laamee ak leneen, est-ce que tamit jarul ñu wane carrément image, ay image yu nga xam ne da leen gën a tiital, ñu xam que ni feebar bi du caaxaan?
Pourtant ñu ngi koy wane sax, parce que maa ngi doon seetaan démb rek. C'est vrai que dañoo nëbb kanam, muy wax carrément que moom, feebar bi gëmu ko woon. Parce que naan ah li feebaru gars yi ñoo ko dugal ni, mais ba mu ko dalee dëgg la xam ne lii am na. Parce que feebar boo xam ne dafa tëj àdduna, loo xam ne kenn gisu ko. Kenn gisu ko, feebar bi kenn gisu ko, du lu ñu gis. Tënk ay nit génnuñu, nga xam ne lii du caaxaan. Ba pare dafa am ay retombées économiques yu grave. Tey ji par exemple dama siy ñëw, génnee nañ aide alimentaire wu par exemple 1000 milliards pour par exemple nit ñi mën a dund. Parce que tey jii bu ñu jëlee exemple Ngaay, dafa am benn marché boo xamante ni mi ngi tudd Altine Ngaay. Pourtant ñi nekk ci àll bi, ñoom mooy seen source de revenu. Maanaam tey jii ñooñu, loolu moo tax tey jii ñuy dund semaine ba semaine. Mais loolu boo ko tëjee, est-ce que ñoom du ñu metti, du metti ci ñoom?
Est-ce que loolu gisoo que ni comme par exemple comme li ma lay expliquer, li ma doon wax sànq, est-ce que du manque d'organisation comme politique bi ñu jël pour xeex Covid boobu noonu? Est-ce que tamit réellement baax na? Parce que tamit est-ce que tamit du ñoom dañuy copier comme par exemple français? Parce que dañuy gis tantôt ñoom bu ñu génnee teg benn kii rek, automatiquement ñun ñu kii si. Est-ce que tamit waruñoo actualiser de telle sorte ñu xool ñun suñu société, ñun li ñuy dund, selon loolu ñu xool ñun nan la ñuy gérer fekki feebar bi?
Effectivement, parce que boo gisee fee ñun, maanaam solution yu ñuy jël ci suñu dëkk, presque copie conforme ak yu français yi. Te du même population, bokkuñu réalité. Bokkuñ, munoo jël par exemple munoo jël solution te bokkoo leen dundin. Même si laissez-passer yi. Au début ba mu gisee laissez-passer yi moom ngu France teg changé ñu si dara. Tu te demandes ñii est-ce que ñi ngi jéem a xool ba pare dañuy yeewu rek jël benn décision sans pour autant étudier maanaam faisabilité yi.
Impact bi muy def ci population bi.
Effectivement, xam nga tey jii ñu ngi ni port de masque obligatoire. Tey jii boo jëlee exemple bu nekk, par exemple port de masque jetable, masque mi ngi jar 700. Déjà ñoom un contrôlé wuñu prix masque yi. Masque day tey jii masque bi doon jar 200, tey jii 700 lay jar. Te masque jetable moo xam ni masque jetable yi mooy masque yoo xamante ni da nga koy renouveler chaque 3 heures wala 4 heures de temps.
Mais est-ce que tamit bi ñu commencé ñun est-ce que ñun bi ñu commencé confectionner masque yi, est-ce que tamit prix bi wàññeekuwul tamit instant bi, comme bi ñu commencé dugal suñu artisan yi ci kii, est-ce que wàññeekuwul?
Si. Mais loolu c'est une bonne chose, mais démb maa ngi lire que président dafay waaj a wax ne kenn amatul droit def masque sans certification. Xam nga loolu tey jii da ngay néewal doole secteur artisanal bi, parce que ñoom dañoo am benn usine bu mag bu nekk Diamniadio bu ne dina confectionner plus de 2 millions de masques par jour. Loolu c'est un grand marché. Tey jii boo génnee nga ni ku amul certification doo defar masque, tey jii da ngay rey artisanat. Kii benn tailleur bu nekk ngaay di defar masque, da nga ko nar a rey. Wala mu nekk Mérina wala mu nekk, da nga ko nar a rey. Donc ça veut dire que seen usine boobu rek koy dox. Pour te dire que dañoo rax politique si lu bëri. Même ci aide alimentaire yi, am na benn journaliste, Pape Djibril Fall, bu ko doon wax nan ngay joxee nit dara, parce que am na yoo xam ni c'est du question ay xam-xam, du question diplôme, c'est question nekk nit. C'est question d'humaniste. Dañ ni nit looy def ci bu looy joxee sa main droite, sa main gauche waru koo jël. Nan ngay joxee nit saabu?
Di ko filmer.
Di ko filmer. Loolu déjà da ngay mooy li bande bi nga doon teg sànq rek. Day rey jom ci nit. Parce que kooku li nga koy jox mayoo ko ko, xaalisam nga ko jox. Parce que politicien du liggéey. Politicien amul salaire. Ku leen ne la profession politique, kooku maanaam amul métier. Tey jii li ngay jox kooku, c'est son droit le plus absolu. Amoo droit di ko filmer.
Ok, léegi dañuy ñëwaat si benn point, parce que dugal nga si benn point bu am solo. Yaa ngi doon wax lu mel ni Altine Ngaye dafa doon benn kii bu nga xam ne day dugal koom ci réew mi. Am na loo ko tàmbali woon wax foofu noonu.
Si, parce que boo xoolee marché hebdomadaire la. Tey jii marché boo fa demee, chaque lundi lay am, ñëpp dañu fay ñëw écouler seen produit. Ñu jógee ci dëkk yi dañuy jaay, après dem jënd lu ñu dundee un mois, yóbbu seen dëkk. Tey jii boo tëjee loolu, kooku loolu rek mooy source de revenu. Kooku comment il va parvenir à vivre? Te aide alimentaire lu ñuy wax teewul nit weer.
Te ba léegi am na diwaan yoo xam yegg seegu fa.
Man am naa
Ba léegi am na diwaan yoo xam yegg seegu fa. Est-ce que tamit nañ ko jaarale normalement tamit? Est-ce que dina dugg tam fa mu war a dugg? Est-ce que dina dem fa mu war a dem tamit?
Merci, très bonne question. Tey jii li nga wax ci début ba rek mooy ñëwaat di solution bu ñuy jël. Man je me dis que est-ce que étudier nañ ko? Parce que ça sert à rien nga jël plus de 1000 milliards de jël ko en produit alimentaire, yëpp Dakar la jóge, après nga jël ay camion dugal leen ci, transiter leen ci ville yi. Muy wër di kii. Loolu doo am contrôle, loolu doo am contrôle bi. Tey jii boo gisee am na benn scandale, mini scandale bu génn, ñu ne dañoo fay benn, bugguma wax tur, damay wax tur sax, Diop si dañ ko jox 6 milliards pour transport.
Mais est-ce que loolu sax, est-ce que loolu yoon la? Parce que déjà ñooñu, je crois que amuñu dara lu ñuy nekk di kii ak yooyu. Am nañ seen, maanaam am nañ seen bien, am nañ seen xaalis, Yàlla dimbali na leen de telle sorte que peut-être mën nañ def face ak mbas bi nga xam ne. Est-ce que tamit waruñu woon a profiter tamit ñu jël ko ñu jox ko armée bi wala yeneen ak yeneen, au lieu ñu si profiter milliardaires yooyu nga xam ne tamit ñi ngi xaalis yu bëri seen compte? Est-ce que waruñu ko woon a jox armée bi mu am suivi, mu jaar yoon? Bu ko defee du doon benn kii bu nga xam ni mooy loolu, ku si nekk da si bëgg a profité.
Loolu laa lay wax rek, dañoo parce que déjà xam nga dafa am loo xam ne chronologie la. Gis nga, nit lu wax rek day feeñ. Macky Sall bu génnee ne par exemple fonds yi, déjà le fait ñu ne état d'urgence dafa am lu muy signifier. État d'urgence mooy pouvoir exécutif, législatif, judiciaire yëpp c'est aux mains de Macky Sall, du président de la République. Maanaam moom bu ko yeewoo, bu ko neexee dina jël bépp décision sans pour autant mu jaar assemblée wala yooyu. Parce que assemblée tey jii mënoo fa 150 députés. Dañ tere rassemblement, mënoo fa dajale 150 nit pour voter loi. Donc il faut Macky génnee décret pour def. Xam nga tey jii bu nee par exemple 1000 milliards yi ñu génne du am saytu. Loolu yaa problème. Mënoo ne 1000 milliards yoo xam ni dañ la ko ba 1000 milliards boo xoolee ay am na loo xamante ni ay xaalis yu ñu dajale. Sëñ Mountakha, xalif général, joxe na 200 milliards. Ñuy joxe fii, ñuy joxe fii. Kon loolu xaalisu askan wi la. Yow nga ñëw nga ne lii amul genre, amul reddition des comptes, amul compte bu muy joxe ab personne, dërëm bu ci génn du lu ñuy saytu. Loolu yaa problème. Tey jii nga jël benn marché jox ko benn punkal 6 milliards, mu dugal ci ay camion yoo xamante ni ay camion UDE la. UDE mooy ñuy def collecte ak transport ordures yi, ñu koy tasaare. Loolu du xam-xam. Tey jii armée ngi fi, armée mi ngi fi. Ah. Da ngay jël xaalis bi, da ngay réquisitionner armée. Wala jaru ko sax, mun nga, parce que Sénégal am na plus de 45 départements. Mun nga département bu ne am nga maire. Mun nga jël fonds yi jox ko maire bu ne, maire bi gérer solo ak commune, dem ci commerçant commune yooyu jënd fa. Loolu dina fa tax commerçant yi dëkk ci foofu, par exemple ñu jox ko maire Ngaye, commerçant ñu jox maire Ngaye dem ci commerçant wu dëkk bi jënd fa. Loolu dina tax commerçant yi am koom, pare affaire yi dem ci dëkk bi. Mun nañ joxe ay bons d'achat yooyu yëpp.
Ok, tamit dañuy ñëwaat comme par exemple fi mu ne instant bi gis nañ que ni commerçant yu bëri dañuy xëy, mais une heure la ñuy arrêté, une heure, une heure la ñuy arrêté. Te fi mu ne instant bi ñu ngi si weeru koor bi, parce que en général boo xoolaan majeure partie ñi nga xam ni dañuy ndogu ngoon gi la ñuy génn jënd ak yeneen ak yeneen. Te tamit comme ni nga ko waxee sànq tamit, wax nañ côté aide alimentaire yi, ba léegi am na diwaan yu nga xam ni yegg seegu fa. Tamit loolu yëpp tamit mën na doon, comme ni nga ko waxee, day doon problème sur problème. Confinement bi tamit, wax nañ confinement tamit, ça veut dire que da ngay toog sa kër. Est-ce que duñ dem ba jëmmi jamono tamit mu jur mu indi beneen problème de telle sorte tam? Parce que bu ñu yàggee toog, parce que yaa ngi daan dem di liggéey ak yeneen ak yeneen, mais comme ni nga ko waxee, Covid bi tax na de telle sorte que ñun ñëpp ñu toog suñu kër tamit. Comme ni nga ko waxee, état d'urgence moo tax ñun ñëpp ñu toog. Est-ce que du doon saafara bu jur jàngoro?
Si, parce que en fait solution boo indi rek dina am ay dommages collatéraux, parce que lépp àdduna bi moom lépp mënu fee baax. Mais tey jii, comme ni nga ko waxee rek, maanaam dañoo jël ay problème, dañoo jël ay solution yoo xamante ni duñ lu ñu seggaat saytu ko. Parce que boo xoolee tey jii am na secteur yoo xamante ni sax nit ñaa ngi perte seen liggéey. Certes président wax na par exemple que bu benn entreprise dàq kenn ndax motif économique, maanaam ndax corona bi. Na faute lourde rek, maanaam nga def lourd moo tax ngay perte sa job. Mais bu ñu fàtte ne Sénégal dafa am benn réalité boo xamante ni président da ko fay fekk. Di nga am gis ñoo xam ñi ngi liggéey ci benn bërëb, du contrat bu leen tënk, du dara.
Kooku il va faire son boulot, parce que waaye boss bi day ñooñu lay kii, parce que ñooñu tey jii Voilà, amul fu ñu ko mën a poursuivre.
lay faxas.
Man li may wax ni dama cay am cas. Koo xam ne dama ko xam, mu ngi doon liggéey fenn, ñoom dañ leen wàññi. Ci domaine hôtellerie ak restauration. Comme li nga wax ni ñooñu confinement bi lésé na lañ. Bu nekkee dañoo nekk père famille, dafay metti, maanaam day am jàngoro bi day jur yeneen jàngoro. Mais loolu ça peut se comprendre, parce que lépp mënul kii, mënul harmoniser wu nekk lépp. Yàlla rek moo mën a def loo xamante ni sax day am satisfaction à 100 %. Nit moom mënul loolu ak koo mënti doon. Loolu ça peut se comprendre. Mais tey jii, comme ni nga ko waxee, affaire aide alimentaire bi, gars yi il faut ñu vraiment ñu bàyyi ci xel, parce que àll bi ñoom dañ ko soxla. Tey jii mënoo tënk koo xamante ni ba déjà marché bi arrêté une heure, de 16 heures à 1 heure du matin, koo xam ne tey jii de si ngoon am na activité.
Parce que diggante boobu, bu ñu waxantee dëgg rek, diggante boobu je crois mënoo fa récolter benn somme bu nga xam ne da nga koy jël nga yóbbu sa kër. Moo tax man la sànq, est-ce que tamit duñ dem ba en certain moment tamit nit ñi tam duñ dese dara, comme ni ñu koy waxee, ndóol bi gën a yokk tamit, de telle sorte que nit ñi duñ mën a subvenir seen besoin tamit, yeneen ak yeneen, ak koor gi tamit. Déjà le fait nga nekk ci koor rek, ça veut dire que da ngay téye, waaw, da ngay téye sa bopp si lu bëri. Léegi nag bu àndeek ñàkk dina gën a métti. Loolu tamit est-ce que du gën a favoriser tamit feebar bi gën a kii? Parce que tamit ñoom lu ñu gën a toog tamit, nañ dem ba en certain moment tamit dinañ riposter. Loolu nañ ko xalaat.
Bien sûr.
Bu ñu jëlul tamit yenn mesures yi, mën nañ dem ba tamit population bi dinañ riposter. Loolu nañ ko xalaat bu baax. Waaw.
Xam nga dafa am yoo xam ne question de survie la, parce que nit bu demee ba foo xam amatul lu mu lekk, day génn. Loolu mënoo ko bañ a xar sax. Boo ko texee joxoo ko mu lekk, dina am benn bés dina tekki buum bi dem wuti ko. Loolu c'est quelque chose de si survie nit la bokk. Tey jii man tam, man loolu ba mu ko déggee gisuma pertinence bi. Lu tax ñuy arrêté marché bi une heure wala 2 heures? Tey jii couvre-feu bi nee nañ 20 heures la, mun nañ ko bàyyi 20 heures ku jaay, parce que am na activité yoo xam ngoon lay dox. Am na activité yoo xam koo xam ne comme ni nga ko waxee, entre 6 heures et une heure duñ jaay dara. Peut-être jaaykatu ndugg yi ñooy jaay, mais am na yenn activité yoo xamante ni ngoon bi la nit yi di génn di dem jënd loolu di dugaat.
Wala ki nga xam ne yor na magasin tamit, moom bu fekkente ne moom rek moo fay nekk tamit, règle d'hygiène yeeg yooyu yëpp mu respecté ko, de telle sorte que tamit, parce que sunu artisans yi ñu ngi defar ay kii, de telle sorte que am na nu mu demee yooyu, comme yooyu ñu teg ko fa. Client bu nga xam ne da nga bëgg a ñëw jënd, ñoom ñu exiger leen ñu porter masque bi. Client bu fekkee da ngay ñëw di jënd, ñu teg fa affaire boobu noonu, nga ñëw nga raxasu. Xam nga, ñu accompagner leen de telle sorte que tamit ngaañte du am. Parce que comme ni nga koy waxee nii, mën nañ dem ba Covid bi, bon, mën nañu maanaam mën nañu ëpp doole, de telle sorte que tamit, parce que ñi ngi am problème économique, problème comme xam nga ñu jógee si tamit daanu. Est-ce que warul doon benn affaire bu nga xam dañ ci war a profiter ñu organiser waat lu bëri comme côté économie, population bi tamit, côté sensibilisation, ñu gën leen ci dugal tamit? Bu fekkente ne ñoom seen effectif doyul, ñu wut ay volontaires, dugal leen ci biir, ñuy waxtaan ak askan wi, ñu xool nu ñu ko organiser daal.
Parce que loolu pour man chaque commune moo war a par exemple toog xool nan la mën a genre essayer pour convaincre population, parce que tey jii maire baa ngi fi, peut-être ASC yi ngi fi, te tamit ku nekk sa kër yow maanaam, parce que tey jii ku nekk bu gérer sa kër, kon mbedd bi dina gérer, et cetera, par étape la. Tey jii ku nekk bu nekkee sa kër, par exemple boo amee doom nga sensibiliser ko ci feebar bi, boo amee soxna, et cetera, et cetera. Ku nekk tey jii mun naa ni missionnaire nga, parce que feebar bi mooy loo xamante ni mun yow da ngay bu la dalee da ngay lor sa bopp, loraale nit yi. Parce que day wàlle, dafa nu muy wàllee dafa garaaw, dafa gaaw. Comme ni nga wax, économiquement Sénégal déjà sans dara dañoo pauvre. Sans ay mbas ak ay Covid 19, on est un pays pauvre et très endetté, comme ni nga ko waxee. Tey jii 60 % de la population, maanaam 10 nit yoo jël, juróom-benn yi dañoo ndóol. Te ndóol, il faut ñu xam luy ndóol. Ndóol moo koo xamante ni kii noonu la ko définir FMI, mooy koo xamante ni mënul, il parvient pas à vivre avec 1 dollar. Un dollar mooy 500. Koo xamante ni jour bi du yor 500, maanaam koo xam ne weer bi du yor 15 000. Yow loolu natt ko sa xel, loolu est-ce que lu garaaw? Koo xam ne weer bi mënul dajale 15 000 francs boo xam ne moo ko moomal boppam. Kooku lañ wax dafa ndóol, te ñooñu ñooy majorité Sénégal. Parce que Sénégal yamul Dakar, àll yi ñoo ëpp nit, ñoo ëpp effectif fuuf.
Mais est-ce que tamit, comme par exemple côté sensibilisation bi ñuy wax ak yeneen ak yeneen, est-ce que tamit réellement dem na ba au fond, ba au fond fond du Sénégal? Est-ce que réellement tamit dugg na carrément? Est-ce que tasaaroo na, tasaaroo na?
Si, parce que am na benn kii bu ma doon seetaan, femme bi dafa doon root.
Léegi gendarme ñëw ne ko, gendarme wala policier ne ko: "Yow ga, yow looy root heure bii? Kii couvre-feu bi léegi mu joon." Mu ne ko: "Ah, man ñun de amuñu ndox, amuñu ndox, il faut ñu root pour am ndox pour mën a sangook jàpp yooyu." Xam nga gendarme bi dafa mën a mujj comprendre ne ko: "Ah, léegi rootal, après nga dem." Xam nga ku amul ndox, amul télé, amul courant, kooku ay sensibilisation télé bi du ko seetaan, amul connexion internet, amul téléphone bu mu gisee comme ñun. Peut-être mën nañ ko gis lii nii, ñoom mënuñu loolu. Donc est-ce que loolu c'est une question pertinente? Est-ce que ñooñu tey jii dinañ jot information que feebar bi am na? Te loolu responsable, maanaam dëkk bu ne am nga maire, am nga peut-être chef de village wala chef de quartier. Ñooñu peut-être ñoo war a mën a sensibiliser population bi, parce que feebar bi boo gisee tey jii laal na presque région yëpp. Laal na région yëpp yu nekk ci Sénégal. Peut-être benn ñaar wala benn région rek moo ci amul. Donc weesu na épidémie, pandémie la. Daal loolu daal, genre c'est une question pertinente: est-ce que tey jii ñi nekk au fin fond, sensibilisation bi dugg na leen?
Moo tax tamit ma lay wax, comme par exemple boo xoolee société africaine déjà, bu fekkente ne dañuy añ ci bool bu yaatu la ñuy añoo añee. Foofu rassemblement am na fa. Nga dugg ci biir néeg yi, des fois couple yi benn lal ñeent nit ñoo fay nekk wala yeneen ak yeneen. Est-ce que tamit règle yooyu yëpp ñu instauré, est-ce que tamit méngoo na ñun ak ñun sunu ñun ni ñuy dundee?
Waaw, loolu day compliqué, parce que est-ce que loolu mën na suñu mode de vie? Parce que Sénégal ñun suñu vie ay comme on vit de manière communautaire. Maanaam ñun lépp dañ koy bokk. Foo xoolee avant, kaasu ataaya wala kaasu café da ngay naan, jox ma ma naan, jox sama assistant bi Ahmed Socé, maa ngi lay nuyu.
Naan.
Naan, waaw, ñëppay naan. Te loolu tey jii ñaan ñu ko Yàlla bu ko kenn amee, ñëpp dañ koy am. Te yooyu ay habitudes yu ancré su ñun la, ay année année du neex a dindi. Mais tey jii boo gisee par exemple médecins yi, lu ñu trouvé mooy ñu toog suñu kër. Parce que bu ñu toogee suñu kër rek du law. Tey jii boo gisee par exemple ñoom dañuy quarantaine benn kenn ko amee ci dëkk bi rek. Dañ koy quarantaine. Dañ koy quarantaine pour comme li nga wax rek, parce que man su ma dëkkee di dundee noonu, y a de fortes chances ma wàll ko waa kër gi. Kon ñooñu ñëpp la ñuy quarantaine tey jii. Ñoom ñëpp la ñuy quarantaine. Xool leen ndax am nañu feebar bi. Parce que loolu, mais loolu yëpp nay revenir ci li nga wax rek, sensibilisation bi. Sensibilisation, sensibilisation, port de masque obligatoire bu fekkee da ngay génn. Wàññi contact yi, nuyoo yeeg yooyu. Loolu daal, geste barrière yi daal. Loolu gars yi communiqué nañ ci, du benn du ñaar. Geste barrière yi ñu essayé ko di ko respecté. Bon, bu ñu ko respecté, am nañ peut-être chance que feebar bi yam fi, parce que feebar bi lu ñuy faj la. Maintenant law bi daal la ñuy contrôler rek.
Ok, tamit tout récemment gis nañ que ni sunu président bi, gis nañ tout récemment que sunu président bi gis nañ que ni tout récemment tamit sunu président bi mi ngi doon collaborer ak malgache yi. Ak malgache yi si garab boobu nga xam ni ñoom génne nañ ko, nee nañ trouvé nañ solution ci feebar boobu noonu.
D'accord, en fait garab boobu mi ngi tudd Artemisia annua. Loolu pour te dire am na Thiès gii. Am na Thiès gii, sorewuñu. Gis nga li ngay wax ni c'est tellement dafa am benn boo xamee rapport boobu, Nipsey Hussle la tudd, dañ ko rey temps yi. Dafa doon def ay travaux ci benn médecin d'origine congolaise boo xamante ni moom médecine traditionnelle bi lu ñuy def Sénégal, moom loolu la doon essayer développer pour faj nit ñi, parce que dafa, mais boo gisee problème bi mooy industrie pharmaceutique bi, loolu arrangé wu leen. Parce que boo xoolee ay artémisia yooyu noonu, maanaam loolu dafa yomb am. Arrangé wul industrie pharmaceutique yi, parce que duñu ci liggéey xaalis. Boo xoolee Madagascar tey jii, ñoom def nañ loolu feebar garab bi léegi ñu ngi ko tuddee Covid organique. Loolu la ñuy essayer pour faj seen cas yi. Boo xoolee Sénégal
Parce que gis nañ tamit ñoom ñu def ko ci ay butéel tamit di ko distribuer partout, gars yi di ko naan yooyu.
Waaw, Sénégal passé na commande ak beneen, je pense ñoom passé nañ ay commandes yu bëri pour tester, parce que dañuy tester, parce que ñoom nee nañ am nañu résultat, donc ça coûte rien nga seet. Parce que boo xoolee artémisia boobu da doon day faj palu. Mais am na ko si doon def travaux, benn jeune, dañoo fexe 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 ba, parce que jeune bi dafa nekkoon ci benn village. Muy gis ni Palu bi, sibiru bi, lu muy rey foofu dafa bëri. Léegi si la gis artémisia boobu mu en fait Yàlla def na ci àdduna bi ay garab yoo, parce que même garab yi ñuy naan, comprimé yi. Même comprimé yi ñuy naan sax, boo xoolee lu ci bëri dañ koy jël ci garab yi, am yuñ ko mélangé. Mais boo xoolee garabu industrie pharmaceutique moo loo koo xamante ni ñoo xamante ni tey jii ñoom ay capitaliste lañ. Ñoom loo xam ne mënuñ ci gagné xaalis rek, dañ koy bàyyi. Boo xoolee Covid bi, ñu ngi essayer développer ay vaccin. Donc bu ñu gisee parallèlement am na koo xam ne ñu ngi jël ay garab di ko def ci ay bouteilles di ko jox, loolu duñ ci mës a d'accord. Boo xoolee OMS d'accordul ci loolu, nee na loolu du ko mës a
Mais da ngay gis comme par exemple fi mu ne yow boo defee vidéo sax, boo ko defee muy sensibilisation, boo xasee ba bind Covid rek, da ngay gis OMS dañ koy kii vidéo yi ñu bind Covid yëpp, da ngay gis kii OMS si suuf ñu ne plus d'information.
Si.
Vidéo yëpp laa de, xaw ma nag nu mu demee noonu, lépp lu laal Covid boo ko dugalee YouTube nga download, da ngay gis ñoom seen sigle mu accompagner ko si biir kii bi.
Effectivement, parce que en fait loolu benn solution la tamit pour combattre fake news yi, parce que am na ñoo xam ne dañuy génn loo xam ne dañuy wax xamuñu si dara, dañuy wax lu leen neex ci feebar bi. Amoon na fi temps yee benn sëriñ mu génn ne day faj corona fii Sénégal. Nga gis ay Mame Gor Diazaka di wax lu la neex. Peut-être loolu pour ñoom dañuy essayer synthétiser base de données vidéo yëpp. Moo tax, mais tamit ñoom dañuy am contrôle. Dañuy xool bu baax li am. Tey jii mënoo xëy xëy par exemple nga bëgg a développer benn garab ne day faj corona, loolu arrangé wu leen. Ñoom tey jii kii bi ñu koy waxee artémisia annua bi. Àdduna du baax ba ñu kii ko homologué ko, arrangé wu leen. Duñ ci liggéey xaalis.
Kon daal gis nga ni que mook chloroquine boobu ak kii, kon du am benn suite, du am benn aboutissement daal.
Du am aboutissement parce que chloroquine bi, docteur Raoult wax na ci, xeex na ci, def na ay essais clinique France am résultat. Mais chloroquine mooy Nivaquine mu ñu doon naan temps xale. Dafa yomb, arrangé wul industrie yi, duñ ko mës a homologué. Wala bu ñu ciy homologué tuuti lañ ciy def après, waaw. Parce que feebar bi, boo xoolee feebar bi, industrie pharmaceutique dafa bëgg ci teg tànk, am xaalis bu mu ci xaw a liggéey. Moo tax ñoom ñi ngi développé ay vaccin. Waxoon nañ vaccin bi d'ici avril, États-Unis neen d'ici avril wala mai dina génn. Boo xoolee ñoom tey jii, moo tax fee artémisia bi duñ ko mës a, bu Madagascar développé, duñ ci mës a d'accord. Duñ ci mës a d'accord. Parce que industrie pharmaceutique noonu la yàgg a doxee, ah. Noonu la yàgg doxee. Tey jii mënuñu, parce que boo xoolee àdduna bi fu ñu toll nii, feebar yu amul woon suñu temps maam yi ñooy am. Boo xoolee suñu temps maam yi, li ñu doon naan ay garab yi lañ doon naan. Tey jii ñun ñu ne ni médecine dafa développé, pourtant feebar yi ngay gis nii musul am fenn. Da ngay gis jeune bu ndaw bu am 10 ans, 15 ans di am ay tension, ay diabète. Doo comprendre.
Ok, noonu lay demee, ça se passe sur la mer des bandes fréquence 93.5 Ngaye FM. Waxtu bi ñu jagleeloon jeex na tàkk. Noonu lay demee, muy couleur urbaine si beneen facette, incha Allah. Anyway, noonu lay demee, muy sama invité Omar Diouf. Ah ok, noonu lay demee, moo doon sama invité ci couleur urbaine, incha Allah. Anyway tamit ñu leen di jox daje incha Allah ba dimanche prochain. Noonu lay demee sur la mer de bande fréquence 93.5 Ngaye FM. Ok, di béggee képp nga xam ni yaa ngi doon déglu couleur urbaine. Incha Allah tamit bëgg nañ nit ñi di participer tam, parce que joxe nañ numéro bi comme li ni waxtaan ak yéen, di génn di wut ay information yeneen ak yeneen, parce que je crois bu ñu dee def émission tamit pour askan wi la tamit, day jaadu tamit ñoom ñuy dugg. Joxe naa numéro bi, incha Allah. Anyway tamit dinañ ñëwaat gën a yaatal waxtaan, parce que waxtu bi ñu jagleeloon moo jeex tàkk. Noonu lay demee, di bëgg képp ku nga xam ni yaa ngi doon déglu couleur urbaine ak Mamen Teuf Connection. Ok, noonu lay demee, I'm out.
يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
15h 16h sur Ngaye FM 93.5 FM, animé par le grand DJ Teuf Connection. Vous aurez des rubriques d'actualité culturelle et des invités rappeurs, reggaeman, breakman, taggeurs, d'autres acteurs culturels. Rendez-vous à ne pas manquer sur 93.5 FM, Couleur Urbaine. C'est chaud, c'est chaud.
Ñu man ko xaj Bokk benn ndey, bokk benn baay, jàngoro bi amul waaso. Coronavirus moom dafa diis, xoolul ko ñàkk, xoolul ko riis, xoolul ko ñuul, xoolul ko xees. Gan la gu bees, nañ ko dàq mu ni fees. Consigne yi nañ ko respecté, loxo yi nañ ko raxas muy seet. Yàlla musal ñu ci Covid ni bi gën a médecin yi kenn ñoom, takk der yi ñoom bàyyiwuñu. Toogal sa kër, ma toog sama kër, ñu ko furfa. Bu nekk na def Covid 19 bi muy sa yëf. Ñaan ci Yàlla mi ñu ko sëf, mu musal ñu ci mi la mbaas. Allahumma, ñun gëm na ni yaay borom jàmm, ñoo ngi lay ñaan Yàlla buur bi nga may ñu jàmm. Nañu ko furfa, nañu respecté consigne yi, nañ ko furfa, ñu respecté consigne yi. Confirma suñu bopp tey respecté consigne yi, nañ confirma suñu bopp te respecté consigne yi. Yee ku nekk na ko jël ko sa yëf, ku nekk na jàpp sa bopp ni yow Covid 19 bi yow.